Waaw, comme ni nga ko waxee, comme ASC bi moom dafa yaatu te comme bu ñu nee 1979 ba léegi, kon ñi si jaar bari na. Te yaakaar naa ni suñuy mag ñii suñuy papa lañ, muy Amadou Ba, Paul Mendy ak seen groupe yëpp, ñoom ñoo déggante ak Ousmane Sibi, waxtaan si, ñu waxtaan si équipe bi, ñu wax leen li nga xamante ne dañ ko soxla, ñu def ko rapidement si biir semaine bi. Dans espace su 2 jours la xewee rek, ñoom ñu def ko ba pare, pare pour accompagner équipe bi nag ba fa équipe bi di am, waaw. Waaw, non, ñu ngi leen di remercier quoi. Xam nañ ni def nañ ko fi ñu ko war a def quoi, parce que ñoom papa lañ si équipe bi, mag lañ si équipe bi, tonton lañ si équipe bi. Fi ñu ko def foofu lañ ko war a def quoi. Te di leen ñaan lépp lu ñu séntu si équipe bi, Yàlla defal ñu ko ndam li ñu séntu ñuy uti, Yàlla nañ ko Yàlla may. Te xam naa ni bon, espérons que ni ñoom ren dinañ kontaan, incha Allah. Ma bon, les joueurs yi moom, li ma leen di ñaax mooy comme ñoom niñ ko defee, engagement bi ñu am depuis le début, di ñaan Yàlla mu continuer noonu, parce que ren moom engagement rek la ñu am. Ñoom ñoo gën a engagé wu sax les dirigeants. Kon moo tax ren am nañ si yaakaar, Yàlla bu yaakaar tas quoi. Ok, merci.